Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaare.
Je vends une Mercedes 2016 automatique complète. Kilométrage 67, carburant essence, Mercedes classe E, 6 cylindres full option. Caméra recul, toit ouvrant, intérieur cuir, moteur sans problème, année 2016. Si vous souhaitez avoir des informations ou contacter, téléphone 77 484 87 98, 484 87.
Dañuy ñëw tamit ci Géejawaay.
Waaw.
Temps yi coow li bari na de.
Waaw, coow li comme.
Waaw, Balla mi ngi ci ay avance.
Waaw.
Ñu gis mu génn.
Waaw.
Digganteem ak Bombardier perte ko.
Waaw.
Mi ngi jëmaat ci digganteem ak Gris Bordeaux.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Fa lañ toll ci combat boobu?
Préparé, ñu ngi pare. Di xaar. Balla li ko war xam na ko. Tey ji moo amal ay supporteram bor.
Waaw.
Bor bi mu amal supporteram na seen xel dal, ndax Balla mii ma gis man, xam na li koy xaar.
Xam na li koy
Xam na li koy xaar. Lee nag cet la woon, cangat la.
Cangat.
Cangat la. Ndax yem ndax xalaa seen làmmeñ yi yor seen làmmeñ yu rëy yi.
Comme kan ak kan?
Ratatatat yéen ak ñeneen ñi. Ku nekk yor sa làmmeñ di ratat di wax Balla ñeenti avance, ñeenti avance, ñeenti avance, ñeenti avance. Balla soo gisee tey promoteur bi yëkkati xaalisam jox ko ay ñeenti avance, lan moo ko waral?
Waaw.
Lan moo ko waral? Da koo jar. Su ko jar woon du ko def.
Da koo jar. Day dundal làmb.
Ay mbër ngi fii amuñu ñeenti avance.
Waaw.
Comprendre nga? Balla day dundal làmb, Balla mooy làmb. Moo waral promoteur bi yëkk ñemee yëkkati xaalisam jox ko ñeenti avance. Waaw. Am na yoon bëri yoo xam suñu ko xamoon, suñu ko amoon dañ koy jël.
Dañuy daw ba dee.
Waaw.
Gris Bordeaux dafa waxoon ni day ñaan Yàlla diggante ma Balla Gaye taxaw, bu taxawee da koy door mu daanu.
Day wax lu ko neex rek.
Loolu la waxoon.
Day wax lu ko neex. Moom ba waxee lan la waxoon, dañ koy cons.
Cons.
Bañ ko conseil pare, kan moo doon def nii kii ban télé la?
Ban site la?
Kan moo doon wax nii naa kii ban site la? Ban site la? Ban site la?
Li Sénégal.
Moom su ko conseillé que Balla liy tooy ci moom lay jóge.
Non.
Liy tooy ci moom lay jóge.
Ah, nee na da koy door mu daanu de.
Non, day wax lu ko neex rek. Day wax lu ko neex.
Xeexkat la de.
Oh waay, yow dimbali ma nga am ay xeexkat la. Moo Balla ba mu Balla seen combat parce que xeexuñu.
Day xeex. Non, boobu nee na am na.
Waaw, damay laaj, xeexuñu Dara demewul nenn.
boobu quoi.
Y a rien fait. Y a rien.
Mais est-ce que Balla réel? Dina ñëwaat, réel, dina ñëwaat.
Balla réel. Balla Seen làmmeñ yi donc lan mooy Balla dina ñëw? Balla di xale bu ndaw, c'est très jeune. Balla c'est petit. Balla c'est petit. Balla c'est petit.
Il est petit.
Il est petit.
Il est jeune.
Il est jeune. Balla su amee 33 ans si la yem.
Ci lay yem.
Balla c'est trop petit. Maa ko yar. Je connais très bien. Ku taxaw ne Balla mag la wala yàqu na, waxoo dëgg. C'est pas vrai.
Gars yi ne Balla mënutul ñëwaat de.
Ku wax yow booy yow barke Serigne Saliou Mbacké, yow yaa ñeme Yàlla. Yow yaa say at li tax nga daw dem toog foofu xam nga ko. Li tax nga daw dem toog foofu xam nga ko. Yow yaa ñeme Yàlla yow. Nga ne Balla.
Ah, gars yi ne mënul ñëwaat.
Ku la ko wax waxul dëgg. C'est pas vrai. C'est faux.
Amul. Amul.
Ku ko wax waxul dëgg. Waaw, Balla xale bu ndaw la, mi ngi entraîné, xam na li koy xaar.
Waaw.
Te combat bee dina wuute bii.
Le 7 août ah.
La 7, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm jàmm, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm tan fekk ko te tal ko, Yàlla musal ñu cet at làmmiñ.
Dama seeti waa Fass, ñu ne ñoom dañoo mer.
Lan may mer? Ñoo leen gën a mer.
Te ñoom liñ mer, Gris Bordeaux moo leen ko war a fajal combat bi ñu jëm.
Ñoo leen gën a mer. Man damaa mer.
Da ngaa mer.
Ay fans Balla Gaye mer am leen metti. Waaw, ñoom lu nu mer ñun ñoo leen gën a mer.
Combat bee de moom sa yaakaar daa tasoon carrément.
Kaar dimbali ma, Yàlla na fa yem, jeex na, Yàlla na fa yem. Dimbali ma, ay saytaan rek ngeen lu ji njaag yéen ay njaag yor seen làmmiñ di ratatatatata tuy di wax rek. Yéen dimbal nañu waaye je arrête waaye ba leen bàyyi seen wax ju bari ji. Waaw.
Ba tey ci beneen combat ci biir Géejawaay.
Waaw.
Muy Ama Baldé.
Waaw.
Ak Lac de Guiers, noo gisee combat boobu? Coow li commencé naa bari de.
Waaw, su ma sañoon combat bi du am.
Lu tax?
Waaw, non, dama ko bëggul woon.
Bëggoo ko.
Waaw, vraiment su ma sañoon du ko am.
Ah, Ñoom dañuy liggéey.
waaye nag dañuy liggéey. Waaw, ok, dañuy liggéey. Lam moo ko laaj, Ama génn na taxaw na di ko laaj.
Waaw.
Neen dafa bëgg a bëre ak moom. Bisimilah, na ko promoteur tëgg. Man am na promoteur bu ma woo ne bëgg na ko, mi ngi koy dox, muy Ibu. Ki tëgg combat dimanche bi, Ibu.
Ibrahima Diop.
Ibrahima Diop bëgg na combat te et puis ma xamal la benn affaire ci combat boobu. Am na ñoo xam tey man su doon may Ama, li Jules de Balde wax wala li Jules Balde wax mu sàmm loolu, waaye am na genre nit ñoo xam su leen toppee rek du baax.
Du baax.
Du baax, genre ménageurs yi nga xam seen intérêt la ñuy xool.
Ah.
Di ratatat di wax. Man ndax dégg naa Abdou Bakhoum mi ngi génn.
Abdou Bakhoum, waaw, jël naa ko.
Mi ngi génn di coolal Lac de Guiers.
Jël naa ko.
Lu nekk mu koy wax. Yow yaa ko jël.
Waaw.
Lu ne mu koy wax Lac de Guiers. Loolu moom intérêt lay xool.
Intérêt lay xool.
Intérêt lay xool.
Mais nee na foofu mbokk amu fa.
Ndax, Waaw, d'accord.
Waaw.
Lac de Guiers moo taxaw ne day xaar, day seet mbokk.
Waaw, mbokk, waaw.
Comprendre nga. Jules Baldé génn na wax na ci loolu.
Waaw.
Ah, léegi nag Ama moom pare na, nee na pour bëreeg Lac de Guiers. Bisimilah, na combat bi taxaw, amul problème. Abdou Bakhoum dégg naa li mu wax yéegi.
Ñoom seen intérêt bopp la ñuy xool. Genre Abdou Bakhoum mi ay saytaana la.
Déet waay.
Waaw waaw oui.
Bul wax loolu Lirou.
Maa ko wax.
Yaa ngi tooñ Lirou.
Maa ko wax ndax Abdou Bakhoum war ta gën di wax di commencé di cóolal. Man mi taxaw ne man bugguma combat bi.
Waaw, ndax yow du la arrangé.
Waaw, non, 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 du loolu. Ama sama doom la, xarit la, sama boy la.
sa boy la,
Comprendre Lac de Guiers suma rakk la. Man bugguma combat bi.
Yéen a bokk écurie ñaar.
Ah, wax naa ci loolu. Jules Baldé génn na wax na, nee na combat bi du am. Comprendre Ama xale la, xañ na bëgg na bëre, toog na 4 at bëriwul. Moo tax mu taxaw ne laaj Lac de Guiers. La sës na ko ci miir nag, Lac de Guiers du ragal. Léegi su avance bi ñëwee, Lac de Guiers day jël avance bi, ñoom ñaar ñu bëre. Surtout Abdou Bakhoum yi muy wax yëpp intérêt boppam lay xool pour bëgg combat bi taxaw. Affaire saytaana la ñuy def. Waaw, affaire saytaana la ñuy def. Abdou Bakhoum moo tax taxaw naan Lac de Guiers loxo bi baaxul, benn loxo la.
Mais su ko neexee. Mais su ko neexee.
Waxul dëgg, c'est pas vrai, c'est faux. Abdou Bakhoum li mu wax du dëgg, c'est pas vrai, c'est faux.
Am na ci droit.
Waaye waaw, am na plein droit.
Waaw.
Ndax intérêt boppam lay xool. Lu mu dugal ci poosam lay lijjanti.
Lay xool quoi.
Lu mu dugal ci poosam lay lijjanti moo tax muy wax loolu.
Ah.
Lu mu dugal ci poosam lay lijjanti moo tax muy wax loolu.
Mais ndax combat bi Ndax bu taxawee Guédiawaye du am ay jafe-jafe?
Ñun ngaa ko ñun. Non, Guédiawaye.
Waaw.
Man tey jii soo gisee Thier.
Waaw.
Man bugguma combat bi.
Waaw.
Ama suma rakk la, sama xarit la, am na fu ma ko teg. Comprendre Ama ñëw na sama kër, ñëwatu fi. Lu ma xew la fi daan ñëw. Est-ce que xam nga li ma la wax?
Waaw.
Ah, Lac de Guiers suma rakk la, ñoo bokk benn écurie man ak moom.
Waaw.
Comprendre nga, may seen mag ñoom ñëpp. Man su ma taxoon ma ne bugguma combat bi, am na lu ko waral. Ndax tey jii Ama moo combat beeg roi bi waroon na leer nañ. Moog roi bi waroon na leer.
Waaw.
Est-ce que xam nga li ma la wax? Moog roi bi waroon naa leer. Ndax Ama tey man yéene woon naa ko tey mu daan Modou Lo ba yor roi bi. Comprendre nga? Waaye suñ tëbee tamit ne combat bi amatul, léegi nag combat bi mën na am. Ama am na yenn adversaire, waaye nag xale la, toog na 4 at bëriwul. Léegi bëgg naa bëreeg Lac de Guiers. Léegi bëgg naa bëreeg Lac de Guiers. Acca bisimilah, yàlla combat bi taxaw. Waaye benn affaire laa lay xamal de. Genre Abdou Bakhoum mi moom dañuy tas kër.
Dañuy tas kër.
Ah oui.
Mais nag combat bu taxawee Guédiawaye da ngeen am ay jafe-jafe.
Ban jafe-jafe la ñu am?
Lac de Guiers ni mu mel ak Balla Gaye.
Waaw. Non, amul jafe-jafe, non, non, non.
Mel ko Sa Thiès. Ah?
Jafe-jafe amu ci. Dañuy liggéey. Man ñaan naa yàlla, man bëgguma woon combat bi am. Léegi ñoom bëgg nañ combat bi, dañuy liggéey, amul problème.
Bu taxawee fooy far yow?
Ah, loolu day question, lan mooy koy far? Kan mooy indi Lac de Guiers? Suma rakk la.
Waaw.
Ah, mu ñoo bokk écurie. May monument Guédiawaye. Loolu kay du question, loolu jarul wax.
Mais yaag Ama seen relation
Non, Ama sama doom la, nëbbu ma ko, làqu ma ko. Ndax suy bëreeg Modou Lo moom laa faral. Su ma sañee mu daan Modou Lo. Waaw. Waaye genre Abdou Bakhoum yi moom dañuy tas kër. Ndax lu ñu dugal seen poste la ñuy wër. Ah oui. Lu dugal seen poste la ñuy wër.
Yaa ngi tooñ de.
Waaye xoolal, dimbali ma nga ama yaa ngi tooñ.
Non, yaa ngi tooñ kay.
Moom moo gën di coolal fii Lac de Guiers, daan ko Lac de Guiers benn loxo laak.
Waaw.
Wax ju nekk mu koy wax. Ah, lan pour Lac de Guiers fippu jël combat bi, ndax Lac de Guiers am na lu mu doon seet.
Nee Nee na Lac de Guiers Moo gën a tële ci mbër yi.
Loolu dong la, du leneen. Loolu kese la. Loolu kese la.
Moo gën a tële ci mbër yi.
Day wax lu ko neex. Lac de Guiers kan moo fi musa daan?
Waaw.
Kan moo fi musa daan? Dama lay laaj. Kan moo musa daan Lac de Guiers ba toog ci kawam?
Eumeu Sène. Eumeu Sène.
Kan la?
Eumeu Sène.
Kan?
Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Sët Samba Xoyaan bi.
Fu mu ko daane?
Ah.
Mooy fi mu jëlee tànk.
Demba Diop, waaw.
Fi mu jëlee tànk.
Waaw.
Waaw, boobu benn bi at kanan da nga faa gis kenn daan ko. Damay laaj.
Mais Nee na nag Lac de Guiers du jël initiative ci biir combat, moo tax kenn du ko daan ba toog ci kawam.
Waaw, dama lay laaj. Ok, kan moo wax ko? Abdou Bakhoum.
Waaw. Ak keneen ak keneen wax na ko.
Abdou Bakhoum. Xoolal, nañ ñu dimbali. Je arrête. Nañ ñu dimbali, nan bàyyi jàmbur. Man daal bëgguma woon combat bi am, ñoom dem nañ ba ci biir bëgg nañ combat bi, amul problème.
Nañ ko jël.
Waaye Abdou Bakhoum daal na bàyyi wax ci. Na bàyyi jàmbur. Na bàyyi jàmbur.
Tout tranquillement.
Na moom kay ji su fekkee dafa bëgg combat bi taxaw.
Waaw.
Ndax mu am lu mu dugal ci poosam, ndax daa gëj a dugal ci poosam.
Hé.
Ah oui, daa gëj a dugal Daa gëj a encaissé.
Daa gëj a encaissé. Depuis 4 ans.
Ah, yàgg na 4 at. Loolu moo tax muy nekk fii di coolal Lac de Guiers. Daa gëj a encaissé kese. Loolu moo tax tey su sañoon Ama tey ji jël ñaari avance, ñetti avance. Ndax poosam duun.
Poos bi duun.
Poos ba daa gëj a duun nag. Moo tax muy génn fii di coolal ay Lac de Guiers. Je arrête.
Je arrête. Sinon. Sinon.
Tuy.
Sinon.
Tuy.
Fi ma koy jeexalee. Ana kii bi, ana soxna si?
Sama soxna.
Non, dégg naa da nga am beneen soxna. Wala loolu egseegul ci man.
Ku la wax loolu? Ku la wax loolu?
Ah, dégg naa ko ci
Kan moo la ko wax? Ku la ko wax waxul dëgg.
Ah.
Amaguma ko, maa ngi labat nag.
Lamine Lamine wax na ma ko de.
Non, c'est pas vrai, waxul dëgg.
Ah.
Maa ngi labat.
Ah, kii yoo ko.
Ah, maa ngi labat.
Ah, pour man nag gars yi.
Maa ngi labat, amaguma ko waaye maa ngi labat.
Def nañ farata.
Loolu moom jot wax, maa ngi labat.
Ah.
Waaw, amaguma ko waaye maa ngi Maa ngi ci yoon bi di labat.
Yaa ngi ci yoon bi daal. Ah.
Waaw.
Naka États-Unis?
Alhamdulilah.
Dégg naa di nga xaalis bu bëree bëri.
Amiin, man Waa léegi dama lay laaj.
ay oto yu bëree bëri. Waaw.
Thier.
Waaw.
Man kañ laa dem États-Unis ak kañ laa fa jëlee xaalis? Kañ laa fa dem, wax ma ko.
Ah. Ah.
Yàgguma fa man, su ma fay am 30 jours laa fa am. Te entraînement moo fa yóbboon. Waaw. Yow saytaane nga.
Non, du ma seytaane.
Non, saytaane nga.
Damaa posé question rek.
Non, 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 soo waxee loolu ana ma États-Unis jëlee nga fa xaalis boobu, waxul dëgg, c'est pas vrai. Nan laa fa jëlee xaalis?
Kon loolu amul.
Dama fa am samay nit yu baax.
Waaw. Mais nag gars yi gars yi nee nag entraînement yóbbu la woon.
Ñu bëgg ma. Waa consi ba Waa consi, ah.
Gars yi nee entraînement yóbbu la woon.
Lan moo ma yóbbu kan leen?
Dóor moo la fa yóbbu woon ci gars yi baax yi.
Waaw, maa tey su ma comme que am naa ñu ma dóor rek, alhamdulilah. Soo amoon ñoo dóor, yow dóor leen.
Waaw, loolu la gars yi Waaw.
Waaye heureusement man am naa fa samay nit yu baax. Ñu ma bëgg, maa leen gërëm di leen sant.
Ah, waa consul ba yëpp maa leen di gërëm di leen sant. Ndax waaw, comme que am naa ñu ma dóor.
Waaw.
Ah, moo Njaay directeur sama waa ji. Ah, Séeri Madeleine.
Séeri Madeleine.
Ah, cam kenn du moom. Su ma demee ba Atlanta. Ah, di nuyu Madeleine, di dem ak Jali Jàmme, Jali Jàmme ca Sweden.
Ca Sweden.
Voilà, Atlanta dama fa am Madeleine, ay ñoom Griff Sougou. Père Maysa, ah, at kii nu mu tudd, Adja Lof Gueye. Séeri Xaadim, waa Atlanta yëpp. Maa ngi leen ziar bu baax a baax a baax. Baax rek a am solo.
Lu dul baax.
Baax rek, ku dul baax ya nag yaa xam. Fi koy mujj foo dem. Doo saf kenn.
Doo saf kenn.
Doo saf kenn. Man nag fa ma dem ñëpp bëgg ma. Lan moo ko waral? Sama mbaax.
Ah, mais Taay am na booy buy nangu seen bës de.
Ak sama ouvert. Ban booy?
Booy bi xew ci jamono.
Kan ci?
Biram Penda Ñéeme bu kaari
Yàlla na ko Yàlla jàppale. Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Gars yi woowu ñu la sa diggante ak moom.
Non, yooyu yëpp jarul wax. Rakkam ji taxaw moo tax ngay wax loolu.
Non, non.
Man damay liggéey de. Man damay liggéey.
Bu la ko fay nga jël ko.
Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke. Rakkam ji sama booy la. Mag ja.
Waaw, Jaw Fara.
Jaw Fara sama booy la. Sun may fay xaalis may jël, man damay liggéey. Man bàyyiwuma fi kenn, faalewuma benn gune. Gune gu yaakaar ni moo man mën na maa rey na ñëw.
Ah, bi jaawoo ci kaw.
Ku ah.
Bi jaawoo ci kaw, bi jaaw suuf.
Bi ah ñi. Kan moo bi jaaw ci kaw, bi jaaw dama ne la am na mbër yoo xam ne ñoo bi jaaw ci kaw, bi jaaw ci suuf.
Non, damay
Làmb dafa neex, ko fase di nga ko baara Saudi. Loolu taxoon ngóor sant Njaay ñëw ne kut kut daa bëgg a bëreeg man. Surtout loolu laa la wax. Voilà.
Bëgg naa ci yow.
Maa gën a kontaan ci di nuyu waa Géejawaay gépp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu waa Gunaas, waa Notaire, waa Géej, di nuyu Ablaye Mbaye ak ñoom Zo sama boy yi. Ñoom ñëpp vraiment maa Waa restaurant Zo moo yor fast food bi.
Waa restaurant bi.
Zo sama boy la, sama jantal boy la.
Fast food bi,
Waa Amérique daal bàyyiwuma kenn. Bàyyiwuma kenn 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 kenn. Ku ma tudd rek maa ngi jégalu.
Yaa ngi bëgg ñëpp.
Cheikh Thiam téer mag ba sama waa ji, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Ah, at Mansour Kassé. Sama xar combat bi da cee sonnoon ba pare di woote fii guddeeg bëccëg ndeysaan.
Mansour Kassé.
At waa canal yëpp, ñoom Mor Ndiaye, ñoom Afia, ñëpp, Père Babou, mère Assou Faye, ku ma tudd rek maa ngi jégalu. At mami at magam bi maa ngi koy nuyu, waa 116 la, mami at magam bi, at waa télé ba nekk 116.
Léegi daa am ay xarit ay xarit yu bees.
ñoom Baye Fall, ñoom ñëpp ak directeur bi, waaw. Non, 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 xam nga man benn affaire laa lay xamal Thier. Man Thier, ku ma yëg rek ma yëg la Thier.
Adja Gass.
Waaw, ay kooku sama yaay la, borom Angleterre, sama yaay.
Angleterre. Bàyyi nga ko.
Non, non, Yàlla tere, yow saytaane nga. Saytaane, kooku sama yaay la, saytaane nga. Ah, maa ngi nuyu Adja Gass ak Youssou Ndoye international. Ah, at petit sama transfert bi maa ngi koy ziar ak président Mamour Kandji, borom Mbour géej.
Borom Mbour.
Waaw, bàyyi leen seen yi ngeen def, affaire saytaane yi ngeen di def.
Jaajëf.
Bàyyi leen seen affaire saytaane yi ngeen di def. Tey jii at kii nu mu tudd.
Mais reporter yi, kan moo gën a seytaane?
Yow te ci nga bokk.
Déedéet.
At buur Jili Wasaare ci la bokk.
Jili Wasaare.
Waaw, Jili Wasaare ci la bokk, saytaane yi la bokk.
Waaw.
At Lamine. Babacar Kuus Kondrong. Cher, gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp, di ñaanal seen patron bi nag.
Waaw.
Démbale. Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Amiin.
Thier, ndax Démbale li mu dafa am solo. Thier Démbale dafa sonn ci làmb.
Dëgg la.
Thier lu ne Démbale méritoo na ko ci làmb. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Thier Démbale dafa sonn bi muy nekk lu ndaw tuuti ba bëgg a dee.
Waaw.
Kenn xamul lu muy nuroon. Xas nañ ko ci làmb, lu ne yekk nañ ko ci làmb.
Di ko ci menacé.
Am na Billaahi di ko ci menacé. Ci Démbale méritoo nga ne, yàlla na la Yàlla jàppale. Du nuyu sama sëriñ ba di ko ñaanal. Sëñ Cissé mu sëñ Babacar.
Sëñ Babacar.
Sëñ Cissé mu sëñ Babacar. Sëñ Modou Faye. Sëñ Samba Ndour ca Touba, sama sëriñ, sama xarit.
Samba Ndour ca Touba.
Sëñ Modou Faye Gassama. Comprendre nga? Prince Maam Thierno sa King. Maam Thierno sa King.
The King.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ak sama yaay ji na Fallou Fall. Maa ngi koy gërëm tamit na Fallou Fall borom Guédiawaye, sama yaay, sama xarit.
Waaw, borom Guédiawaye.
Gërëm naa ñëpp, sant ñëpp, Thier, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.
Yi nga xamante ne dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain, ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër, da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul, le.